Ah non, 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 Mbacke Sakho, li Yàlla di wax la lay wax ci wolof.
Salaamaaleykum Sëñ Moustapha, nuyu naa leen.
Xam nga li tax ma la xelam la waxee? Xam nga li tax?
Nuyu naa leen, mon ami.
Waaw.
Xam nga li tax ma la
Bal xaw mi Kayta, nuyu naa leen lu bari ci àjjuma ji.
Ñu ngi lay fay.
Ñu ngi lay fay bu baax. Li tax ma wax la ko mooy ne.
Mohamed, salaamaaleykum.
Maa leen di nuyu.
Waaleykum salaam. Xam nga li tax ma wax
Baax laxat.
Ah.
Di nuyu bal xaw mi Mohamed, ziar naa leen. Mon ami.
Ñu ngi
Ñu ngi lay fay, Keita, ñu ngi lay fay.
Waaw, di nuyu sama mbokk ci suuf yëpp, ñoom sant Yàlla gars yi, voilà, maa ngi gis gars yi suuf, ziar naa leen lu bëri.
Ñu ngi lay fay di.
Mon ami.
Léegi
Mon ami, avant Mbacke Sakho di fi nekk. Yow gisoon nga, daa nga gisoon nga beneen, amoon nga beneen référence quoi.
Waaw. Am naa lu ma daan topp.
Murid ngo.
Comme li ñëpp di topp.
Murid ngo.
Non, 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 du ma fi nekk naan la nangam laa woon, en tout cas am na.
Maanaam yow daal da ngaa def remplacement Sëñ Tuubaa nga génn jël dugal Mbacke Sakho. Yaa bon.
Déedéet, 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 bul ma dugal foofu, Mohamed. Bul personnaliser, bul ma dugal foofu.
Mon ami, sa changement bi ñaaw na.
Non, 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 bul ma dugal foofu, bul ma dugal, Mohamed.
Remplacement nga def Sëñ Mbacke Sakho nga remplacé sëñ.
Ba tey xamoo Tijaan laa woon wala Xaadir laa woon wala Laayeen laa woon wala Ibaadu laa woon.
Bu dee léegi Lii daal moo mën a nekk. Non, lii moo mën a nekk.
Bu dee Tijaan, bu dee Tijaan nga Tidiane nga rocci woon rek.
Sëriñ Touba, Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ñi nga remplacé Mbacke Sakho.
Ma ne Ma ne Wuy ma, wuy ma, wallaay Yàlla xam na ni weddiwu ma ci kenn, te kenn ku ci nekk xam naa la nga nekkoon moo daloon sa xel nga nekk ci.
Bu la ci neex jëlal. Bu la ci neex jëlal. Sëñ Touba, Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, Cheikh Abdou Khadir Jeylaani remplacé Mbacke Sakho. Déedéet, yow daal ñooñu li nekkoon nekkul lu baax, li Cheikh Mbacke Sakho nekk moo lu baax.
Man nag damaa gis loo xam ne moo gën a dal sama xel.
Yow yaa bon, yaa bon.
Déedéet, man waxuma lii moo baax wala lii moo bon de, ba tey Mohamed, waxuma lool de.
Yow nga lool nga yow nga yow dégg topp ñun topp ñu Yàlla.
Dama Non, man dama ne Dama ne Kenn ku ci nekk diine c'est personnel.
Yow ñun topp ñu Yàlla. Yow ñun topp ñu Yàlla.
Gis nga Yàlla moom.
Mohamed, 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 léegi mon ami, dama benn question bu ma la bëgg a laaj.
Waaw.
Ndax yéen da ngeen di envoyé Mbacke Sakho xaalis wala comme ni
Waaw, yenn saa yi dañ koy, loolu moom dëgg la moom. Loolu moom dëgg la loolu
Ah, envoyé xaalis pour lan?
Ah, day envoyé xaalis daal la ñu waxuñu pour lan, da ngeen koy dugal xaalis yenn saa yi.
Déedéet, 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 yow da ngaa gis ma envoyé Mbacke sax xaalis yow.
Di ko jàppale si daawa bi, am na numéro bi ngeen joxe kay. Si laay fam. Ñu ko jàppale, di ko jàppale si liggéey bi, di dugal xaalis.
Kan moo ko joxe numéro? Kan moo ko joxe?
Si xanaa taalibe bi.
Ak ban taalibe?
Ñun xam nañ ni mu demee de, xam nañ ni mu demee. Sa waay Sa waay da ko jox so mu jox mu dugg joxe ko.
Ah, wax ma ni mu demee kon. Wax ma ni mu demee. Ma xam.
Mohamed moo na nee na man taalibeem laa, daa tagg wax ji man taalibeem.
Déedéet, déedéet.
Mon ami.
Kan moo wax loolu? Bul ma sosal de.
Non, Mais mon ami, Mbacke Sakho mu ngi recevoir quand même.
Mi ngi
Ma ne Mbacke Sakho mu ngi jot xaalis, mu ngi jot xaalis.
Mi ngi jot xaalis, fan la koy joxe? Non, fan lay joxe xaalis?
Ah, si taalibe yi xanaa.
Ah.
Si taalibe yi, si taalibe
Am nga ci preuve li ngay wax?
Waaw, ah, Mbacke Sakho taxaw na fi gërëm leen ci publiquement.
Ah non, non, non.
Mon ami, waaye
non, non, am nga ci preuve laa wax. Nit ki mën naa gërëm ko dara.
Moom mi yow sax dugal nga.
Moo taxaw Moo taxaw gërëm ay Ñi ñuy dugal xaalis mu gërëm leen.
Moo ami, yow dugal nga. Moo ami, yow sax dugal nga. Moom sax dugal
Ah, yow tamit da bàyyi li ngay def yow tamit. Ñun yor nañu enregistrement Mbacke Sakho de.
Dama la moom mi xoolal Moom mi sax dugal na la, moom mi dugal na.
Mohamed.
Ba nga dugal.
Mbacke Sakho, Mbacke Sakho, Mbacke Sakho taal na
pare. Ngay dugal moom Cheikh Mbacke Sakho.
Mohamed, Mohamed, Mohamed.
Mbacke Sakho Mohamed, Mbacke Sakho taal na panel, taf fa numéro wi, taf fa numéro wéefam, xam nga gars yi di ko tiise di dugal, mu leen di gërëm.
Mohamed.
Loolu enregistrement yooyu ñu ngi fi, mon ami, bàyyi li ngay def tamit.
Anamu Anamu, wan ma ko ma gis.
Lu almé woon léegi da ngaa boo wax ne amul. Wala ma ngaa woon ba pare.
Non, mais non, dama ne.
Non, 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 mon ami, yow taalibe Mbacke Sakho nga de léegi da mooy am.
Déedéet, déedéet, man du ma taalibe kenn.
Waaw, d'accord.
Man du ma kenn.
D'accord, doo taalibe Kenn, mais waaw.
Waaw.
D'accord, mais Mbacke Sakho moo la doy ci diine bi, moom nga topp, d'accord naa. Léegi dama ne waxal dëgg te Yàlla tax nga weddi ko bu nga ne loolu musta am wala waaw. Non, non, d'accord naa ndax su dee Ne soit da ngay ne musoo loolu musul am, bu dee musul am, man ma woo léegi ki nga xam ne moom moo yor enregistrement yi, mu ma woo ko fi mu ñëw léegi tegal la ko nga dégg.
Waa Keita. Waa, dama ne. Dama wuy ma, léegi daaneel nga ma expliquer la man li ma ci xam.
Waaw, waxal.
Man li ma ci xam, sama aqulaay taala laa lay wax, ah, sama diggante ak Yàlla. Man ci sama bopp, man mii toog naa ci live Cheikh Ahmed Cissé ni sunu chaîne bii di Nihma TV dañu ko bëgg a booster parce que Mbàkke Sakho mii li muy wax liggéeyal Yàlla la. Te képp koo xam ne nii kaddu Yàlla nga bëgg mu fës, li nga xam ne jumtuwaay bi nga xam ne moom nga yaakaar ne ci nga ko gën a mën a fësale, war nañ cee mën a njàpp képp koo xam ne jullit nga ba lii mën a gën a yaatu, muy chaîne Nihma TV. Ñu ciy woon ak muslim yëpp, muslim yëpp nag yow bu fekkee ne kenn.
Dugal nga si xaalis wala dugaloo ci xaalis?
Mais manipulation la li ngay wax ni manipulation la bu ñu manipuler.
Billahi nii la demee.
C'est ah non, live Mbacke Sakho lañ la wax, live Mbacke Sakho lañ la wax.
Suma maa ngi ci live bi.
Laat may ma ba pare, laat may ma ba pare.
Mon ami, dama gis Ahmed Cissé.
Mon ami, dugal nga si xaalis wala dugaloo si xaalis?
Kayta Kayta may ma laaj benn question.
Man dugal naa ci xaalis, bien sûr.
Kayta, may ma laaj benn question. Mon ami, dama gis Ahmed
Kon jeex
Dugal naa ci xaalis.
Cissé Mu ne moom intérêt am lay topp, koo gis rek mu koy invité ak di wax ci moom. Dugal Mbacke Sakho dafa joxoon Ahmed Cissé xaalis, waaw wala déet, pour mu ko daan
Ça va, siyaar naa la. Naka suba gi?
Ndax dafa jox.
Sakho dafa joxoon Ahmed Cissé xaalis mu ko daan invité, ndax dama ko faa gëj a gis te man ci làmmiñu Ahmed laa nangoo mu ne koo gis may wax ci moom rek jox na ma xaalis, koo gis may daal ma koy dalal di ko répété lu bari rek, man sama intérêt rek laay topp, topp ma intérêt kenn.
Waaw, wax na dëgg ne moom ci intérêt la moom ci intérêt rek lay dox, wax na loolu de.
Ahmed Cissé mu leen di dalal, waaw wala déet?
Waaw, non, man loolu moom awma ci dara lu ma leer. Man nag du ma wax lu ma wóor, ndax Mbacke Sakho da koy jox xaalis pour mu invité ko wala du ko jox ko suma bakkanu njaboot, xaw ma ci dara. Wallahi xaw ma ci dara, loolu moom mën ma ci tontu. Mais man li tax ma def ci xaalis ci Nihma TV, man laa lay expliqué te am naa ci plein droit. Barki dem fii Mouhamed mii dugal na fii kuñ doon laajal ndimbal, kuy wax ci Yàlla ak diine islam, dama caa def sama ñaq parce que man loolu moo ma ñor.
Mohamed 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 am nga dëgg de. Mohamed, am nga dëgg.
Yaa ngi dégg, man loolu moo ma ñor. Man fépp foo xam ne ni man lu yaatal diine Yàlla ji la.
Xaaral. Man da teel man kee mujjee dugal ku feebar la ñu koy faj. Te laa la xamal leen de koo feebaroo ke ku feebar la doon faj.
Non, ku feebar ko man dugaluma ci. Man dugaluma ci.
Waxaara ku feebar la doon faj.
Yëguma ko sax.
Première ba kanate la sax. Première ba waa kay daa am koo xam ne dañ ñoo doon kap nii toog nii ay ko sama benn doomu nijaay koo xam ne papaam ak sama yaay ñu bokk papa, mu am li muy jaay ay parfum genre yooyu, am ko yéeg si kaw doon wax noonu Adama Africano mi bar xaw mi sax moo ne gars yi kaa leen ñuy jëndal bagage yi diw, ñeen ko jëndal si bagage yi ñuy kaf noonu, gars yi daan acca ñu dugal numéro ndaw sax sama doom nijaay bi pour ñu jëndal ko si ay parfum genre yi mel yéeg demee ko noonu. Looloo ko indi.
Tamit Dugaloon naa ci.
Moom dugal ci. Mais Deuxième bii nii koo xam dafa feebar, ma envoyé photo.
Moom loolu dugaloon naa ci.
Am na ñoo xam ne sax envoyé naa leen photo, ma leen mais parce que am na loo xam sutura la, doo ko taf si live parce que nit ñi boo ko taf si live nit ñi dañ xam kan la aussi tamit, te gor moom gor la rek. Mais pour wane ni preuve ni kii ku feebar, wan leen photo mi quelques nit jox naa ñaar, am na ñaar ñu ma ko envoyé ñoo xam nañ ko, ñu dugal ko lam moom lam dajal sax xawma ko ndax daanaka booba lañ mujjee déggante waat. Mais Yàlla tax ñu ko doon def, nekkul woon sax ab suufiyaanke, billaahi lazi laa ilaaha illaa hu, ki doon laajal.
Man mii di wax ak yow kay, man mii di wax ak yow, lu may def Yàlla moo tax ma di ko def.
Ki doon Ki doon laajal nekk Ki doon laajal nekkul woon sax ab suufiyaanke, mais feebar feebar bu metti moo tax. Léegi nag bu dee yéen Cheikh Mbacke Sakho, bu dee yéen Cheikh Mbacke Sakho, bu dee yéen Cheikh Mbacke Sakho, yéen da ngeen koy dajaleel, bu leen nëbbatu ni leen dañ koy dajale, dañ koy joxe ndax daawa bi muy daawa ak mu jat gi mu doon.
Billahi, billahi Muhammad.
Jërëjëf.
Mohamed, xanaa kooku bokkut ak ki nga xam ne jëkkër ji daf ko fase woon tam mu ngi feebaroon.
Addiye lañ koy jox.
Kooku ngay wax.
Addiye lañ koy jox.
Yéen Cheikh Mbacke Sakho, addi ngeen koy yéen faju leen ko feebar, yéen faju leen ko feebar, jëndu leen ay cadeau, yéen addi yi ngeen di joxe da ngeen koy nëbbu rek. Mam yi dina amub sëriñ comme ñun ni ñu amee sëriñ.
Ñun ñun li ñuy joxe, ñun waxi Yàlla ji la ñu bëgg mu gën a tasaaroo. Man de ci loolu laa joxe man.
Addi dama loolu mooy addi yi ngeen di joxe. Mais tasaare wax Yàlla, tasaare wax Yàlla si jar fay, tasaare wax Yàlla si jar fay.
loolu laa A jarul fay.
Lu si jar fay. Lu ngeen fay doy.
Man de jaral na ma ko Man rek moo ma jaral fay.
Am na internet, am na TikTok, lu si jar fay. Léegi lu tax fayoo ma léegi? Man maay tasaare wax Yàlla.
Internet Mais chaîne la ñu bëgg, chaîne télévision la ñu bëgg.
Waa léegi fay ma. waa léegi Xaaral, dinaa xam dinaa xam ba xam dinaa xam fekk Yàlla tax jóg léegi.
Chaîne
Képp ko fii rek ñoom tuyaaba lañ siy wër.
Waa léegi fay ma.
Addiye tuyaaba lañ siy wër ñoom.
Léegi moo naa mi dugalal ma dara, man maa ngi tasaare wax Yàlla chaque jour may wax alxuraan. Léegi fay ma.
Ah, barki dem dugalal naa la di bi nga waxee.
Man.
Waaw.
Man sama compte si musa dugal dara.
Yaa fi tudd nit, yaa fi tudd nit diw.
Non ne ku feebar ku feebar la doon faj.
Yàlla rek lay wax.
Non, ku feebar.
L'islam moo ko tax di wax.
Non, ñu feebar la. Waa léegi man sama bopp laa fay. Léegi man sama bopp maa ngi tasaare wax Yàlla taal. Maa ngi taal live.
Waxuma ko feebar, waxuma ko feebar.
Waa léegi man maa ngi waa léegi man sama bopp maa ngi taal live guddeeg bëccëg di tasaare wax Yàlla. Léegi dugalal ma dara.
Ñaata nga bëgg ma dugalal la ko?
Non, man xalaatuma xam na ñaata. Yow kay yaa xuloo man rek.
Waaw, léegi naa la dugalal.
Léegi kay laa bëgg, léegi léegi.
Dinaa la, ah déet, yow daal bul ma ne léegi kii, ndax xam nga ndax yi jekku naa ko léegi wala déet. Su ma ko jekkoo rek naa la
Yow dugal dugal ma léegi nga am ñaar, yow yaa ma ñaata, dugal léegi loo am.
Ma ne ko dugalal rek mu am preuve moo gën.
Non non, yow moom, yow bu fekkee ne Yàlla rek a tax di wax moom, sa live bi moom wax dëgg Yàlla jar na def dara moom.
Waa léegi defal dara, waa léegi jar ay jar na yëpp, waa léegi
dina fi
Li nga fiy jariñoo, li nga fiy jariñoo Sax wóor na Yàlla, loolu moom mën naa Ci Yàlla.
léegi defal dara. Léegi defal dara. Léegi defal dara, léegi defal dara, dama la ba léegi defal dara léegi.
Man kay wax man kay wax.
Bu doon Mbàkke sax yow, bu doon Mbàkke sax ba léegi dugal nga, bu doon Mbàkke sax ba léegi dugal nga. Dugal, defal dara léegi, dinaa xam ba xam maa Seex Mbàkke Sakho yamal la de, Yàlla la tax a jóg wala du tax a jóg. Dugal.
C'est-à-dire le problème nag mooy yow ak Mbacke Sakho yemu leen.
Waaw, léegi dugal. Day tasaare waxu Yàlla, may tasaare waxu Yàlla, day tasaare waxu Yàlla, may tasaare waxu Yàlla.
Mais yow Yàlla day wax lii nga dolli ci.
Mon ami.
Sama man diine laay xeexal, dugalal rek.
Mbacke Sakho day tasaare waxu Yàlla lu bari moom. Mbacke Sakho lu mu la jàngal si yonent bi? Mbacke Sakho lu mu la jàngal si yonent bi? Mbacke Sakho lu mu leen jàngal si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu mu leen si jàngal?
Li mu ñuy jàngal lépp wax yonent bi la.
Déedéet, waxuma loolu de.
Waaw, lan la la wax?
Lu mu leen jàngal si yonent bi laa wax. Waaw, li ma wax kay Xanaa.
Lu mu ñu jàngal ci yonent bi.
Waaw, nee na kan Kan mooy yonent bi si selon Mbacke Sakho, kan mooy yonent bi?
Waaw.
Yéen mooy ki Yàlla yónni woon.
Waaw, exemple kon voilà.
Jox ko alxuraan mu jot li ñu ko.
Ak lan?
Ñu di ci jariñ.
Waaw, ak lan?
Mais loolu doy na sëkk. Koo xam ne nii, koo xam ne yow li tax nga war a mën a texe tey ak ëllëg, moom moo la ko jox.
Waa xaaral, xaaral, waa xaaral, xaaral, déedéet, xaaral, defal Waa déggoo suma laajte bi de.
wax ci moom la.
Waa xaaral, xaaral, déggoo suma laajte bi de. Léegi defal ndànk, xaaral ma décortiquer la léegi. Léegi moom kooku noonu mooy kan? Yonente boobu nga wax moo kan? Mooy kan? Fan la juddoo?
Mooy yonente bi.
Fan la sosoo? Waaw, mooy kan? Da nga ma koy décortiquer ma mën a xam ki nga may wax ni.
Mooy yonente bi.
Yonente yi bëri
Moom la Yàlla yónni.
Waaw, mais ñu mu yónni bëri nañ. Ki ngiy wax nii nag kan la si? Da nga ne diw la Nii la, fii la sosoo, fii la juddoo, nii nangam ak nangam, mais am na juddu nag, mon ami.
Mooy Muhammad. Ah, boo ko xamee wax ma ko.
Loolu laa bëgg nga wax.
Ah, Mbacke Sakho
Fi mu juddoo de Yàlla waxu ko. Fi mu juddoo moom Yàlla waxu ko.
Mon ami, bàyyi caaxaan waay.
Mbacke Sakho jàngal
Déet, yow mi yaay caaxaan. Yow yaa bëgg, yow yaay caaxaan.
Xanaa xamoo ñii sax dañu am problème parce que alxuraan ji sax mënuñoo justifier ni si yonte Yàlla Muhammad lañ ko wàccoon, si Muhammad lañ ko
Waaw, yow yaa ko mënut a justifier parce que xëy na
Wallaahi
mënuñoo justifier loolu.
gëmoo ko.
Non, man Mais man loolu laa
Non, non. Ko mën a justifier.
Hadis rek moo leen ko mën a wax.
Non, dama ne
Mon ami, man loolu laa la bëgg a
laat alxuraan moom ku ko gëm di nga mën a justifier ni ci Yàlla yoon lu jóge. Ku ko gëmul nag moom mënoo ko justifier.
Waaw, mon ami, mon ami, Xaaral, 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 waa xaaral ma wax la, mon ami. Yow mon ami, mon ami nga, man dimloo laa jóg juddoo si Mamadou Diop ak naka ak Awa Dieng. Léegi yonente bi ngay wax nii, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy kan? Loolu laa la wax. Lan la si Mbacke
Damaa xamul fu mu juddoo nag. Damaa xamul man fu mu juddoo parce que Yàlla mi nga xam ne moo tax ma xam yonente bi, man waxuma fi mu juddoo, waxuma ko lu tax ma di ko.
Waa léegi yow noo yow xamoo fu mu juddoo? Xamoo ko, kon yow xamoo ko.
Wala Mbacke Sakho tax nga xam yonent bi?
Parce que Yàlla waxuma ko. Yàlla moo tax ma xam yonente bi man, Yàlla moo tax ma bëgg yonente bi te Yàlla waxuma ko.
Yow Yàlla moo tax nga xam.
Waa léegi lan la la Yàlla léegi?
Wallahi moo tax ma xam ko parce que alxuraan bii mu wàcc jóge ci moom moo tax ma xam kuy yonente bi.
Waaw.
Yow alxuraan bi si yonent bi la wàcc.
Waa léegi non, xaar.
Ci yonente bi la wàcc.
Non, xam na ko, nee na Yàlla nee na waa léegi wax ñu kan mooy yonent bi nag, ñun kii li ñu laajte dafa simple. Léegi yow acca bismillah.
Yonente bi mooy yonente Yàlla Muhammad mi nga xam ni Yàlla moo wax ni dama laa fekkoon nga réer ma gindi la, dama laa fekkoon xamoo ma xamal la.
Agaguñu Agaguñu foofu de, agaguñu foofu, xaaral, agaguñu foofu.
Mooy yonent bi.
Agaguñu foofu mon ami.
Yaa ma yaa ma laaj li ma xam ci yonente bi ma wax la ko.
Waa xaaral, xaaral, mon ami.
Mais mais daf leen ndànk, Daf leen ndànk, daf leen ndànk, non, dafal ndànk sëriñ bi, xaaral, xaaral, jimloo, dafal ndànk. Fan la Yàlla waxee yonent, fan la Yàlla waxee yonent Yàlla Muhammad dama laa fekkoon nga réer ma gindi la, dama laa fekkoon xamoo ma xamal la, fan la ko waxee?
Xanaa liiroo alxuraan?
Man ankay.
Ah, boo ko liiree di nga ko gis, wallahi kon liiroo lépp.
Gisuma ko, wallaay gisuma ko.
Wallahi liiroo lépp kon. Yàlla xam na liiroo lépp.
Ankay Billaay wallaay liir naa lépp. Billaay wallaay tallaay liir naa lépp.
Boo ko jël liir doo.
Nee naa billaay wallaay tallaay liir naa lépp.
Gisoo ko?
Wax ma fan ah.
Amu ci.
Gisuma ko, dama ne gisuma ko, gisuma ko, waxal.
Waaw, da nga koy da nga Da nga koy settantal nag, boo ko settantal di nga ko gis.
Léegi wax ma. Seetantal naa, seetantal naa, seet bi may xale ba léegi maa ngi seetantal alxuraan.
Billahi mi ngi ci.
Waaw, nee na waa léegi man nee naa billaay nekku ci.
Boo ko settantal rek di nga ko gis. Da nga ko defee settantal rek Keita.
Man dama ne Amul fenn, amul fenn, dama ne léegi dama lay topp sa paradigme, amul fenn fu Yàlla waxee ne yonent Yàlla Muhammad dama laa fekk nga réer ma jubal la, amul ci alxuraan. Won ma ko nga ne.
Yàlla waxul yonent Yàlla moom maa la fekkoon nga
Man maa la ne amul ci alxuraan, amul ci alxuraan, amul alxuraan A ba Z amu ci. Génnal ma ko.
Mënuñoo waxtaan.
Ah ankañ man xanaa li nga xanaa yow xanaa tegoo alxuraan, xanaa yow tënk ko ci alxuraan.
Non, mënu Yow.
Xanaa tënk ko ci alxuraan. Man waat naa ne doo ma génneel fenn fu Yàlla wax yonent Yàlla Muhammad dama laa fekk nga réer ma gindi la. Am man waat naa ko, dama ko génne ci alxuraan.
Waat ko.
Andil ma ko. Waat naa ko ci Yàlla.
Waat.
Billahi wallahi wa taalaahi. Doo ma andil yow. Waaw, dégul ma, yow laa la wax, yow.
Astaghfirullah.
Waaw, jarul ngay astaghfirullah, dégul ma bu baax li may wax. Dama ne yow laxat.
Ah non, yow
ma naan laxat sax, maa ngi toj sama waa ji. Yow moom nag doo ma andil fenn ci alquran fu Yàlla wax yonent Yàlla Muhammad, yow yonent Yàlla Muhammad dama laa fekk nga réer ma gindi la. Doo ma ko andil, andil ma ko. Defi la laa la jox kay, lancel jëlal. Pour wala ni rek li xolal yéen si ay réer képp ngeen nekk, ci réeraa ngi képp, maanaam seen nafsu bakken képp ngeen topp. Billaay wallaay tallaay, ku leen toppoon si li ngeen nekk ni xolal aaya boo leen dem ñu xol, aaya boo leen ñu gagloo leen, aaya boo leen jël laa la wax ñu gagloo leen ci, aaya boo leen mën a jël ñu gagloo leen.
Da garaawul, bu ko saaf quoi, bu ko saaf, boo ko saafee saaf day daw quoi.
Yàlla xam na ni Yàlla xam na ni kii wax ku daan sare rek lay wax. Billahi.
En tout cas li may xoolal 97 personnes ñoo lay seetaan.
Yàlla rek ngay weddi.
Xoolal boo ma andilee fu Yàlla wax, 97 personnes, boo ma andilee ci alquran fu Yàlla wax ne yonent Yàlla Muhammad dama laa fekk nga réer ma gindi la, wallahi ma bàyyi man ma xolo ma xàcc laa la wax.
Waa léegi fan la Yàlla waxee ni yonent bi kii mooy baayam wala kii mooy yaayam?
Déedéet, man tontu sama question ba pare nga laaj ma question.
Loolu man maa la ko laajte woon, loolu man maa la ko laajte woon kay. Yow kay yow lañ laajte nga wax ñu kan mooy yonent bi, te bu ba léegi waxuñu ko.
Wax naa la kan mooy yonent bi di.
laajte
Yonent mooy ki Yàlla yónni woon.
Waaw.
Yàlla yónni woon.
Waa xanaa
wàcc ci moom alxuraan.
Mais dama ne déedéet, déedéet, yow déedéet, yow li ma la laajte yow.
Léegi kon yaa ngi rasu sama, xam nga sama question mënoo ko tontu. Maa ngi tëj sama micro kon.
Mu ne yow li ma la laajte, dama la ne yow yonente boobu nga wax yaa ko fi tudd, dama la ne mooy kan, fan la juddoo, fu mu sosoo. Yow dama la ne moom mooy ki Yàlla yónni. Ma ne la yonente yi Yàlla yónni bëri nañ, bëri nañ, mais boo ma waxee yonente bi, boo ma nee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ma xam ne ah kon kii ngay waxal. Léegi nag ñëwal nag mooy kan.
Yonent yi li ñuy bari bari bari, li ñuy bari bari.
kuy bàyyam Juddoo.
Dama ne dimloo. Yonent yi li ñuy bari bari, kenn kenn dong la Yàlla wàcc ci moom alxuraan.
Waa mooy kan?
Ñaar du ñett, mooy yonent Yàlla moom.
Mooy kan? Kuy baayam?
Xaw ma ko parce que Yàlla waxu.
Mais daf ma nànk, man góoma loolu jimloo. Man fan Yàlla fan la waxee ne yonent Yàlla Muhammad rek laa wàcce alxuraan?
Ban aaya alxuraan la ñuy fekk?
Wala ma loolu yéen tamit yéen a bàyyi ngeen di def.
Alxuraan.
Ah, yéen kii di jaxase alxuraan ngeen.
Bu fekkee dañ leen a topp seen logique rek. Seen logique.
Seen logique bu leen ci topp, billahi nee naa la aaya boo jël, aaya boo jël ma gagloo leen, aaya boo jël ma gagloo la. Wax ma benn aaya rek fu Yàlla wax ne yow yonent Yàlla Muhammad, yow ci yow laa wàcce alxuraan. Jox ma benn aaya bi. Amul. Existé wul ci alxuraan.
Koo xam ne nii de moom, koo xam ne nii de moom, bu Yàlla waxee lii moom kenn wax leneen mu gëm ko, moom sañ na ni Yàlla waxul lii te Yàlla wax moom fi lañ ko fekk te fi lañ koy bàyyi.
Déedéet, li ngay wax Mon ami, xaaral, man sama papa sa Yàlla tudd ko si Yaa ngi dégg?
Weddi dafa yomb.
Li ngay wax ni dafa yomb. Man sama papa Yàlla tudd ko si alxuraan. Li ma la laajte dafa yomb. Indil ma kan mooy yonent bi, kan mooy waajuram, kan fan la sosoo, fan la juddoo, lan mooy dundam, lan la def. Loolu laa la laajte. Mooy kan?
Dimloo.
Nga bëgg ma wax ñëw fii mooy.
Dimloo, xanaa ñaata yoon laa lay tontu? Ñaata yoon laa la tontu yow man?
Bismillah, yow laa déglu.
Tontu ko.
Bismillah.
Man li ma la wax c'est clair et net. Dama ne la benn bu yonent, benn bu yonent, benn bu yonent la Yàlla wàcc ci moom alquran, benn la, du ñaar.
Waaw.
Dëgg la wala du dëgg?
Waaw, benn waaw.
Yonent boobu Yàlla wàcc ci moom alquran, amul fenn fu Yàlla mi ko yónni woon waxee ni diw mooy yaayam wala diw mooy baayam. Amul ci téere bi.
Fan Fan la ñuy xamee?
Jeex na.
Ma ñëw.
Fan la ñuy xamee yonent bi?
Bul ma dagg, bul ma dagg sëñ
Fan la ñuy xamee loolu ci biir? Ñëwal, ñëwal.
Bul ma dagg, bul ma dagg. Benn alquran ci kenn la wàcc, jaar ci Jibril, wàcc ci kenn. Yonent
Si kan? Si kan? Si kan?
Muy yonent Yàlla Muhammad.
Si kan la wàcc? Fan la Yàlla wax ne alxuraan si yow yonent Yàlla Muhammad la wàcc? Fan la ko Yàlla wax? Man loolu gisuma ko ci alxuraan.
Xaaral ma wax la ko léegi.
Waaw, andil aaya bi. Voilà, jërëjëf, lii laa bëgg. Yéen da ngeen ne alxuraan ngeen gëm, nit da leen posé question ci alxuraan ba xoolal ba putam dagg te doo leen mën a doo ko mën a tontu ci alxuraan.
Le problème mooy booy wax ak bu fekkee yow da ngaa gëm alxuraan di wax ci alxuraan ak ku ko xam day weddi alxuraan, moom du ngeen mën a déggoo.
Man damaa gëm alxuraan. Bi fahmi Yonent bi xam Damaa gëm alxuraan bi fahmi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Adee gëmoo ko de. Yow moom gëmoo alxuraan.
Si njàngale bi yonent, si dégg nag yëpp yonent, waaye gëmuma alquran si dégg na Mbàkke Sakho. Lii mooy sunu différence ma ak yow.
Waaw, mais
Man damaa gëm alquran ci dégg na yonent bi, yow da ngaa gëm alquran ci dégg na Mbàkke Sakho. Léegi nag nañu xool man ak yow kan moo gën a yenn logique. Léegi ñu atte ñu demal continuer. Andil benn aaya rek fu Yàlla wax ne yow yonent Yàlla Muhammad si yow laa wàcce alquran, andil.
Mon ami, yaa ngi dund, mon ami, yaa ngi mon ami. Ma dimbali la wala?
Maa ngi fi, maa ngi fi, maa ngi ñëw.
May leen ko générique, may leen ko may.
Mon ami, ma jàppale la wala mon ami?
Ah.
Mon ami, ma jàppale la, mon ami.
Ah, xëy na mu woote wàllu, xaaral xaaral. Est-ce que Waxal, Mohamed mu ngi lay laaj.
Mon ami, ma jàppale la, mon ami. Wala soxla
Jàppale ma, waaw, jàppale ma.
Mu andi la. Ah ah ah.
Man sama la jàppale si dégg yant bi la.
Nee na jàppale ma, jàppale ma. Kon yaa ngi yóbbu wàllu léegi. Te nga
Jéemal tuuti parce que man sama la jàppale si dégg yant bi laa lay jàppale, ma la jàppale dégg si Mbacke Sakho.
Te nga te nga woo Mbacke Sakho rek.
Xaaral ma ñëw rek. Xaar lii jaru ko.
Te nga woo Mbacke Sakho rek moo gën a wóor.
Xaaral ma lonkal la xorom, xaaral ma lonkal la xorom.
Comme Mbacke Comme Mbacke Sakho ngay joxe addiya, Mbacke Sakho ngay joxe addiya kay.
Mu jàppale ko. Xorom.
Yow kay Mohamed nangoo jox Mohamed addiya.
Xorom. Envoyé naa la demande Saa yi ma la mosaan envoyé demande nga yëg, ñëpp gis nañ ne envoyé naa la demande.
Mais mon ami xanaa France la nekk, mon ami xanaa France la nekk.
Xorom lànk na.
Mohamed.
Oh.
Mohamed xanaa mon ami mi France la nekk.
Moo ne France xorom envoyé naa la demande, ñëpp gis nañ ko xorom.
Ak ñoo réer, ñoo gën a réer ci tëkk bi ñoom.
Xorom envoyé naa la demande xorom.
Mohamed.
Xorom yéeg na, xorom yéeg na, xorom yéeg na, Mbacke Sakho doo yéeg na.
Mohamed.
Mbacke Sakho numéro 2 yéeg na.
Mohamed, boo xamoon lu tax nga yónnee demande sax.
Porte yéeg na. Porte parole yéeg na.
Lu tax nga yónnee
Asalaamaaleykum xorom. Asalaamaaleykum Mbacke Sakho 2.
War kay lu tax nga yónnee ma demande laa xamul sax.
Ah, dimbali sa mbokk mi rek xorom yeeg da nga baaxul dara.
Kay tamit di wax Ma kay tamit di wax ay tojaange naan ay kan moo fan la Yàlla wax ne yonent Yàlla Muhammad ci moom la wàccee alxuraan.
Dimbali sa mbokk mi. Waaw, Mbacke Sakho 2.
Lii rek laay laaj, andil ma benn, andil ma aaya.
Sëñ bi waa déglul.
Andil ma benn aaya rek.
Waa déglul. Maa kaana Muhammadin aba ahadin min rusuli walakin Walakin rasulallahi wa xaatiman
waxal.
Maa kaana Muhammadin abaa ahadin min rusuli.
sawaay.
Ana léegi ma xaar leen léegi bàyyi ko li muy
Mohamed, maa kaana Muhammadin aba ahadin min rijaalikum. Sëñ sawaay bu ngeen déglu du ma man du ma wax de, damay wàcc. Ba sëñ bi bu ngeen déglu damay wàcc de.
Xorom te kay de kay de.
Jox leen ko respect mu wax, bàyyi leen ko mu wax li mu bëgg a wax nag.
Xorom bismillah aji aayo xorom.
Dama ne.
Waaw.
Yonent Yàlla suñu borom moo ne Muhammad mii du bàyyu kenn ci góor ñi.
Waaw. Waxal aaya
Moom waaye sëñ bi déglul, da nga may déglu nag, soo ko mënul man ma wàcc. Non, dafa dafa sa waay dafa am lu ma nekk di def de, su ngeen mënul déglu rek ma wàcc.
Waaw, maa ngi déglu, aaya bi laa Waaw, aaya bi, waxal aaya
Sa waay bu ngeen mënul déglu damay wàcc de.
Kayte bàyyi ko man Kayte ñu maa la ko ñaan Kayte. Waaw léegi d'accord, man nañu déglu wax ci
Mohamed, da ngay tëj. Mohamed, tëjee sa micro ma wax.
D'accord. Makaana.
Maakaana Muhammadin min rijaalikum. Mohamed, bu fekkee ne Mohamed.
Maakaana Muhammadin min rijaalikum.
Mohamed, Mohamed, su ngeen déglu da ngeen may jaxase. Su ngeen mënul déglu da ngeen may jaxase.
Jàpp leen si.
Su ngeen mënul déglu, su ngeen mënul déglu su ngeen mënul déglu de, su ngeen mënul déglu da ngeen may jaxase.
Jàpp leen si rek ngir Yàlla,
Ndax leer na si Yàlla. Mohamed, man dafa Mohamed dafa am lu ma nekk di def nii de. Bu fekkee ne Bu fekkee mënu leen, bu fekkee mënu leen déglu rek ma wàcc.
Léegi dootuma.
Xam nga li ma la expliqué.
Léegi déglu.
Maa ngi jéem a wax maa ngi jéem a wax maa ngi jéem a wax ay ngeen ruube.
D'accord. Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu.
Léegi Léegi waxatuma aaya, déglu leen bu baax a baax.
Maa ngi jégalu.
Li may ay olof laay làkk te ay aaya alxuraan kenn du ko weddi.
Maa ngi jégalu, waxal aaya bi.
Sa waay oh.
Damay wax de alxuraan.
Non, Mohamed, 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 man damay wàcc de.
Mais xorom. Waa xorom.
Est-ce que mun ngeen déglu ma wax?
Alxuraan wax mais xorom alxuraan wax Yàlla maa kaana
Sëñ bi da ngeen di déglu li may wax bu dee Yàlla wax waa déglu leen li may wax bu dee Yàlla wax.
Waaw mais maa kaana Muhammadin min rijaalikum mooy lan? Maa kaana Muhammadin min rijaalikum mooy lan?
Mohamed, man maa ngi wàcc.
Maa kaana nekkul Muhammadin Muhammad min rijaalikum ci góor ñi.
Waaw Mohamed.
Lii Muhammad nekkul, lii Muhammad bokkul ci góor ñi, loolu
Est-ce que mun ngeen déglu est-ce que mun ngeen déglu ma wax li may wax ba pare, après bu amee ay njuumte ngeen jubbanti ma.
Waaw léegi d'accord, waxal aaya ba amee jot a jubal, waxal aaya ba léegi bu amee jot a
Tëj leen seen micro, tëj leen seen micro ngeen.
D'accord.
Dama ne.
Bismillah, waaw.
Yàlla moo ne yonente Yàlla Muhammad mii du bàyyi kenn ci góor ñi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Rasulullah, déglul, rasulullahi la, rasulullahi Muhammad la Yàlla utiliser foofu, ndax leer na. Kon Muhammad mooy ki Yàlla yónni muy rasulullahi. Fan la yonent bi waxee nag ne alquran lañ ko wax yu Alxuraan fan mooy wane ne yonent bi alxuraan lañ ko wax yu? Déglu leen bu baax.
Mais non, bala ngay aay boobu noonu, bala ngay aay boobu xorom.
Yàlla moo
Aaya bu njëkk bii nga wax nii, indi aaya bii nga wax nii ba pare, après nga indi sa deuxième aaya.
Subhanallah, Mohamed, bu fekkee mënoo déglu rek ma wàcc, parce que man vraiment.
Yow wa uuxiya boobu moo mën nga ko.
Waaw, indiwuma aaya, dama ne dégg sëñ bi.
Xorom, bu ñu fontoo, aaya alxuraan lañ lay laaj, Aaya bi lañ lay laaj ci alxuraan lañ ñëw.
ma wàcc dem suma yoon. Ma ne Su ngeen mënut a dugg déglu, ma wàcc dem sama yoon laa wax.
Alxuraan boobu mën nga ko.
Sëñ bi, da ngeen di déglu wala ma dem sama yoon, parce que yéen dëgg ñoru leen. Ay julli du taxaw di wax naan fan la Yàlla waxee ne yonent Yàlla Muhammad la wax yu alxuraan, ba pare di wooye seen bopp ay julli. Ah, sëñ bi.
Wa uxiya ilayya haazal Qur'aan.
Léegi xorom, àggale, àggale, léegi du indi aay ba xorom.
Waaye su ngeen mokkee ba pare rek ngeen noppi, après man moo.
Waaw, léegi bismillah, léegi waxal, mais aay da nga ko indi xorom, bismillah, waaw.
Oho, si Yàlla.
Te Yàlla.
Sa waay.
Tànn ay wax sa xalaat.
Dama ne dëgg.
Ay
Waay, yow noppil.
Kayta, Kayta, nan nga bàyyi léegi continuer.
Kayta, noppil. Kayta, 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 tëjee sa micro.
D'accord, léegi.
May leen ko, may leen ko mu wax li mu bëgg a wax.
Kayta.
Ngir Yàlla, may leen ko mu wax li mu bëgg a wax.
Voilà Kayta, man normalement yow waruma wax ak yow, parce que yow Yàlla bi nga gëm da nga ne day def yaramu neen di def tànku neen. Man awma lu ma war a wax ak yow si diine. Yow déjà man jàppee ma la jullit. Képp ku gëm ne Yàlla day def yaramu neen di def tànku neen di dox di dajeek ay nit ak yu kenn xamul, kooku jàppee ma ko jullit. Deuxièmement bi mooy.
Def attaque personnelle quoi, xam-xam moo ñu.
Non, attaqué ma personnel, kii li ma koy wax xam na ko bu baax a baax. Donc
Non, bu def attaque personnelle quoi, jàpp ci Yàlla, jàpp ñu si jàppale ñu rek. Man ñaan naa gars yi
Kayta, bàyyi leen, Kayta, bàyyi leen.
Indil wa uhiya Demal ci Waaw, na ñëw ci uhiya ilayya.
Kayta, bàyyi li ngay def. Bàyyi li ngay def.
Xam nga dafa am benn mbir boo xamante ne képp ku koy posé question na la leer ne doo jullit. Képp kuy taxaw fii 2025 nga naan fan la Yàlla waxee ne alxuraan, fan la Yàlla waxee ne alxuraan yonent Yàlla Muhammad lañ ko wax yu fan la ko, képp ku taxaw di laaj loolu, sëñ bi, doo jullit. Jarul nga fi nekk di moke di reetaan di ngenge lu ne nga dugg ci. Dama ne Yàlla moo ne Muhammad mii du baawi kenn ci ndaw ñi, moom rasulullahi la. Rasulullahi boobu nag Yàlla wax nañu ne ñu mooy Muhammad rasulullah bii ñu indil alxuraan. Muhammad boobu moo ñu wax nañu alxuraan lañ ko wax yu ngir mu xupp ñu ci ak képp ku mu jot. Donc yow mi taxaw di laajte lii 2025, yow mi nga xam da ngaa gëm ne Yàlla day def yaramu neen, def tànku neen, di dajak ay nit.
Waaw, xorom.
Yow mi gëm
Xorom, jàngal aaya bi te bàyyi sa attaque personnelle yi nag, xorom.
Waaye sa waay wax xoolal li may wax, wax naa ko ba pare de. Fan la Yàlla waxee ne Muhammad mii moom lañ wax yu alxuraan? Leer na.
Non, xorom.
Loolu dafa leer.
Aaya bi fi jàng mooy, non, xorom, aaya bi fi jàng mooy maa kaana Muhammadin min rijaalikum.
Muhammad, yéen dëgg ñoru leen quoi.
Non, xaaral, lii nii waaye lii du alxuraan xorom. Maa kaana nekkul Muhammadin Muhammad min rijaalikum ci góor ñi. Muhammad nekkul ci góor ñi, loolu la Yàlla wax. Lii maa kaana Muhammadin min rijaalikum, loolu la Yàlla wax. Nga ñu nekk
Yàlla xorom, xorom day faj nit.
Yow xorom, li nga seetlu ko, Muhammad bokkul, nekkul ci góor ñi. Loo léegi bu nekkul ci góor ñi, loo ko bëgg a
Ay ca Cheikh, ay ca Cheikh Mbacke Sakho, ay ca Mbacke Sakho, Mbacke Sakho.
Cheikh Mbacke Sakho non, eh yokku deux, Cheikh Mbacke Sakho numéro 2. Non, Kayta baaxul, Kayta baal jàmm waay, Kayta yéen.
Li ma leen wax.
Kayta baal gi ngay mokkee waay, Kayta baal gi ngay mokkee, Kayta daa dem rek, ñëpp a jub.
Mokkee wu ma de, moom Yàlla lay mokkee fi mu toll nii. Parce que li ma wax lu leer la. Li ma ko wax. Mënul ñaari salaamaaleykum.
Mohamed, Mohamed.
Yonent Yàlla Muhammad la Yàlla wax.
Waa léegi xaaral. Waa xorom, xaaral ma ñëw.
Ngir mu ak képp ku mu jot.
Waa léegi xorom, waa xorom, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw.
Yow ngay taxaw fi di fen naan Yàlla waxul ne fen.
Waa xorom, non, bul mer, bul mer, bul saaga, bul saaga, bul saaga.
Non, parce que li ngay wax du dëgg.
Non, non. Xorom, xorom, bul mer.
Saagaaw ma de, da ngaa wax lu dul dëgg, da nga ne Yàlla yonent Yàlla Muhammad
Waaw, déglul, déglul, déglul. Waaw, déglul nag, déglul. Waaw,
Mbacke Sakho 2, Mbacke Sakho 2, bul mer waay, Mbacke Sakho 2 nag, Mbacke Sakho 2, bul mer.
Waa léegi waa léegi bul mer, xaaral
Yow la ma tax nga gëm alxuraan kon?
Xaaral ma ñëw.
Ne da ngaa gëm alxuraan.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, xaaral ma ñëw nag.
Hadis moo la wax nga gëm alxuraan.
Mais Mohamed, Mohamed, ma ñëw tuuti. Mohamed, ma ñëw tuuti.
Mbacke Sakho 2 Mbacke Sakho 2, may Kayta seen Mbacke Sakho 2, après yéen ñaa ngeen wax.
Voilà, xoolal xorom bi ngay ñëw da ngaa fekk ñu nag mon ami ñu waxtaan fii.
Yow boo ko non, boo ko waxee xorom day mer, doo ko wax Mbacke Sakho 2, boo ko waxee loolu mu noppi, nee ko Mbacke Sakho 2.
Ah d'accord, kon Mbacke Sakho 2, waaw, d'accord.
Wala Mbacke Sakho
Mbacke Sakho Junior wala Mbacke Sakho 2, bi ngay ñëw da ngaa fekk.
Salaamaaleykum, man li ma leen doon wax, wax naa leen ko, leer na naa Da ngeen di caaxaan.
Waaw, doo
Waa léegi déglu, waa léegi déglu
Mais xaar Waaw xorom, déglu ma, déglu ma bii, déglu ma lii, déglu.
xorom ngeen taxaw fii di wax ay Yonent Yàlla Muhammad la wax.
Waaw, déglu ma lii, waaw, déglu, déglu ba pare, déglu lii rek, après nga jël. Xoolal, dama ne bi ngay ñëw da ngaa fekk ñu ngi wax ak mon ami 2 heures de temps, amuñu problème. Comprendre nga, si alxuraan lañ doon waxtaanee. Xëy na dafa dem ba toll benn moment boo xam ne moom mënul tontu. Mu ne Mouhamed, pour Mouhamed jëlal ko paar. Mouhamed ne ko man pour ma jëlal la paar, foofu ma dem sukkandiku si yonent Yàlla Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Si la la gisee si suuf, comme yow nag mun ngaa lijjanti alxuraan bi sans jël si yonent bi, ñu ne la kon nga yéeg, moo tax ñu lonk la nga yéeg. Léegi bi nga yéegee, question bi mu ngi nii, c'est très simple et facile. Waxuñu la lu Keita gëm, waxuñu la lu Keita gëm, waxu la lu Keita doon.
Keita amu ci intérêt, Keita amu ci benn soxla. Da ngeen gëm ni alquran bii maanaam da ngeen koy firi seen bopp si sans jël ci kenn, sans jël ci waxu yonent bi, sans seen amul dégg-dégg kenn, dégg-dégg alquran képp la. Léegi bu dee loolu la, ñu ne mon ami ne alquran bii ci yonent Yàlla Muhammad lañ ko wàccee. Ma ne ko andil ma benn aaya fu Yàlla di waxee ni alquran bii ci yonent Yàlla Muhammad lañ ko wàccee. Lii rek mooy question. Bu dee am na aaya bi, xorom jëlal ñu aaya bi, waxal aaya sangam la, ñu taf ko fii ñëpp liir, ñu ne ah yow Keita yow mën nga fen de, alquran mu ngi nii, xool xorom andil na la aaya woo xam ne Yàlla day wax ne alquran bii si yonent Yàlla Muhammad lañ ko wàccee. Andil ñu aaya boobu. Lii rek la, jarul xas Keita, jarul saaga Keita, c'est pas la peine.
Waaw, tëjee sa micro, tëjee sa micro. Voilà, léegi mbokk yi dégg ngeen, jullit mooy laajte ndax alquran ci yonent Yàlla Muhammad lañ ko wàccee. Jullit ku wax ne jullit la, gëm ne alquran.
Manipulation.
Waaw, déglu nag.
da ngay Wuyu ma, da ngay
Waaw, da ngay boo wax kii dafa wax ma koy déglu de, pare na ba may déglu.
Non, taxawal. Déedéet, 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 taxawal, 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 loolu manipulation la.
Li mu wax dafa leer.
Indi aaya bi direct, laajuñu ko commentaire. Non, yow laajuñu la commentaire.
Waaye da ngay déglu ma wax.
Jullit laajuñu la commentaire. Indi aaya boo ko mënee indi nga wàcc, boo ko mënee indi nga dem, loolu kese lañ la laaj.
Waay, da ngay déglu de.
Lii yëpp ci ay enregistrement Enregistrement lay waajal.
Non, non, non. Déglu.
Enregistré ma kenn, déglul. Li xanaa da ngeen ragal li ma war a wax, déglul boo.
Fii nga ñuy enregistré.
Waay sa waay, li ngeen wax xanaa du dëgg moo tax ngeen ragal ko leen.
Dama ne
xanaa li ngeen wax du dëgg, xam ngeen ne li ngeen wax du dëgg.
Aaya lañ la laaj.
Xorom.
Li ngeen di wax xam ngeen ne du dëgg moo tax bëggu leen ku leen enregistré.
D'accord. Xorom, waa léegi wuy ma, waa léegi wuy ma, waa léegi xaar man.
Bañ ko la enregistré, parce que li ngeen wax dëgg la.
Xorom, man maa ngi lay enregistré. Xorom, xorom.
Bàyyi leen ko.
Non, Mouhamed, xaar, xaar, xaar. Mouhamed, xaar. Xorom, léegi man maa ngi lay enregistré.
Bi waxoon sànq Maa kaana Muhammadin min rijaalikum.
Xorom. Léegi xorom, delluwaat si aaya bi. Léegi man maa ngi lay enregistré.
Waaye dama ne
Su leen enregistré, bu leen enregistré, ma jox leen loolu tamit ngeen partagé ko.
Tëjal sa kii.
Maa kaana Muhammadin min rijaalikum.
Tëjal sa micro, tëjal sa, bu dee yow li ngay wax dëgg la.
Boobu tamit moo wax, nee na Muhammad bokkul ci góor ñi.
Dama ne Tëjal sa micro.
moom moo ko wax.
Bu dee waaw.
Déedéet, Mohamed, Mohamed, may ma tuuti. Mohamed, dama ne.
Oh, subhanallah.
Sama question c'est fa waaw, xorom, déglu.
Waaye sëñ bi, tëjal sa micro, dégg nañ sa question.
Waa léegi
Da ngay tëj sa micro nag.
Bàyyi ma
Dégg nañ sa question, tëjal.
Bàyyil ma reformuler sama question.
Bul ref ma ne li nga wax dégg naa ko. Man dofuma, li nga wax dégg naa ko. Tëjal sa micro.
Dégluwoo ko, dégluwoo ko, dégluwoo ko, dégluwoo ko, dégluwoo ko, déglu ma.
Waxaat ko, waxaat ko, waxaat ko. Dafa enregistré moo tax bëggul nga wax.
Voilà, ma reformuler sama question.
Waxaat ko.
Xorom ñaa, xorom ñaa, est-ce que am na fu Yàlla wax ni yonent Yàlla Muhammad mii, yow Muhammad, yow yonent Yàlla Muhammad, yow laa si yow laa wàccee alxuraan? Est-ce que am na fu ko Yàlla wax, waaw wala déet, xorom, ndax ma continuer sama question, s'il te plaît?
Waaw, léegi déglul, tëjal sa micro.
Non, sama question ñëwagul.
Non, déedéet, da ngay tëj sa, non, da ngay tëj sa micro boo waxee ba pare ma waaye tëjal sa micro nga bëgg, tëjal sa micro ma wax.
Waxal waaw wala déet ba pare ma
Luy sa problème?
Dama la ne waaw wala déet ndax. Mais Sama question pare Tontu ma waaw wala déet, ma avancé.
Tëjal sa micro ma wax. waay, sa waay. Da ngay tëj sa micro léegi ma wax. Boo waxee pare. Yéen malade wala lan? Tëjal sa waay kan Dama ne gendarmerie lañ nekk wala conk wala police?
Mais li ma war a ñëwagul, sama question ñëwagul.
Tëjal sa micro may wax.
Conk lañ
Yéen malade wala lan? Tëjal sa micro.
Non, déglu.
Yow moom fi mu toll nii conku nga nekk, conku nga nekk yow, conku nga nekk yow.
Waaye tëjal sa micro, bul ma yuuxuloo, place liggéeykaay laa ne. Tëjal sa micro ma wax. Boo ko mënul ma wàcc dem sama
Wax waaye gars yi, bàyyi leen Mbacke Sakho doom wax ngir Yàlla. Bàyyi leen Mbacke Sakho doom wax.
Bu leen fontoo nit ñi, doomu aadama yi.
Mais Mohamed, sama question dégg nga ko, Mohamed?
Dégg naa ko, dégg naa bàyyi Mbacke Sakho.
Sama question lan la? Sama question lan la?
Tëjal sa micro.
Sa question mooy
Sa micro bi tant que tëjoo ko du ma wax. Tëjal sa micro bi.
Waxuma loolu, Mohamed, waxuma loolu. Lii moo tax ma ne nga déglu ma parce que.
Tëjal sa micro.
Non, yow
wax nga ba pare, da ngay tëj sa micro.
sama Moom mooy. Mais Mohamed,
Déglu, déglu Keita bu baax, déglu Keita bu fekkee foofu day manipuler wax ji.
voilà Mohamed, damaa bëgg yow mii tamit nga déglu ma, Mohamed.
Man kay dama la dul dégluwaat sax.
Mohamed, est-ce Mohamed laa wax moom, waxuma la yow xorom, Mohamed laa wax ndax mu modéré affaire, damay tëj sama micro. Mohamed, sa benn question laa am, dama ne est-ce que am na benn aaya alquran bu Yàlla wax ne yow Yàlla, yow yonent Yàlla Muhammad, si yow laa wàccee alquran? Est-ce que am na, waaw wala déet, Mohamed? Lii mooy sama est-ce que xorom mën na ma tontu waaw wala déet?
Waaw, mais Mais yow sa question laaj na waaw wala déet, du nekk répondre bi tamit kay xolam maa ko gën a yab. Mais waaw wala déet, di nga tontu waaw wala déet, loolu tamit kenn du ko tontu.
Non, mais question bi ñëwagul.
dafa yab nit ñi.
Waaw, non.
Kii dafa yab nit ñi. Waaw, tëjal sa micro sëñ bi, nit ñi wax. Boo ko mënul sëñ bi ñu wàcc dem suñu yoon wala da ngaa
Waaw, léegi na continuer, waa continuer, waa continuer, waa continuer.
Da ngay tëj sa micro.
Mouhamed alxuraan la ko bàyyi ko mu tontu rek moom.
Voilà, léegi da ngay tëj sa micro sëñ bi.
Léegi Mbacke Sakho
Nga bëgg a jël alxuraan, non xaar sa defal ndànk. Da ngay tëj sa micro, nga bëgg a jël alxuraan def ko benn aaya pour saxal say caaxaan. Bu ñu fontoo sëñ bi, Yàlla kaamil la wàccee, alxuraan la wàccee ci yonent Yàlla Muhammad, muy ay aaya yu nekk ci biir alxuraan ji. Yàlla dafa wax fenn mu ne Muhammad mii, Muhammad tudd turu Muhammad, mu ne moom rasulullahi la. Yonent Yàlla Muhammad, Yàlla waxloo ko. Waaye sëñ bi noppil.
Fan la Yàlla
Tëjal sa micro, booy wax dañ lay déglu, doo tëj sa micro nit ñi wax.
Bàyyi Kayta noppi léegi xorom day indi aay Yow tamit waaye bu ne Yàlla fa day indi aay yow.
Kii lu ko dal? Non, dama ne, waaw, dama ne li may wax du dama ne olof laay wax, li may wax ñëpp xam nañ ko.
Non.
Ku ko weddi na ne Yàlla waxul Waa déglu.
loolu duñ ko nangu. Damaa wax Kayta mu tëj micro bi nga olof laa wax mooy waxi lan, mais indil aay nga olof laay wax.
Sa waay billa, sa waay, man seen caaxaan yi nekkuma ci de. Su fekkee mënumaa wax, ngeen wax ma ko, ma wàcc. Continuer sama liggéey man.
Mais aay da Aay da nga koy jàng.
Waaye dama ne da ngeen di tëj, waaye dama ne tëj leen seen, waaye dama ne tëj leen seen micro.
Neexalu la, kenn neexu la, dalil lañ la laaj, boo ko mënee ko boo ko mënul nga dem.
Te sa waay Yàlla.
Kenn neexalu la ah.
Yéen da ngeen a bëgg dalil ba pare tapet ay dalil. Ñi maa ngi wax di indi ay dalil, ngeen tapet dalil yi ma war a indi. Luy seen problème?
Léegi indi aay, waa léegi indi aay.
Du ngeen noppi, du ngeen tëj seen micro, du ngeen tëj seen micro yi ngeen noppi.
Léegi Mbacke Sakho doo ñëw indi aay.
Waaye sa waay, déglul. Yonent Yàlla Muhammad mi ngeen di laaj ndax Yàlla ci moom la wàccee alxuraan.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent Yàlla Isa moo ko njëkk a annoncé. Kon yéen, yonent Yàlla Isa, yonent Ahmad bi mu annoncé, weddi ngeen ne du yonent Yàlla Muhammad. Yéen ñi sax, yéen ñi wax ne yonent Yàlla amul benn bu Yàlla wax ne yonent Yàlla Muhammad la wàccee alxuraan. Weddi ngeen loolu d'abord encore.
Isa fa la ko annoncé?
Ah, Mohamed, waxoo Mohamed. Gars yi, salaamaaleykum.
Mais Xorom bi doo ñëw yonent Yàlla Isa annoncé na fa la ko annoncé.
Non, sonn naa, maa ngi dellu sama liggéey. Waay, jërë ngeen jëf, sonn naa, maa ngi dellu sama liggéey, jërë ngeen jëf.
Waa léegi annoncé, léegi yonent Yàlla Isa annoncé wu ko.
Boo amoon argument doo daw, da ngaa amul argument rek moo tax nga bëgg a daw.
Yéen nag neexu leen a waxtaanal ah.
Waaye mais moo nam yow bi la moo nam yow bi la laaj rek xaaral mu dem wëri, d'accord naa si.
Neexu leen a waxtaanal. Non, dama ne.
Mais
dama ne
Mohamed.
ay du annoncé rek, peut annoncé rek ak daal wax maa kaana Muhammad min rijaalikum.
Mohamed.
Maa kaana Muhammad min rijaalikum
Oui, madame le
Yow mon ami, yow bu la wax, bu la ne woo renfort ëllëg nga ne woo Mbacke Sakho, ngay dem woo ay xorom. Yow xam nga ni xorom ñi woy woy ah moom guitare gi lépp xam-xamam yëpp si guitare gi la nekk, nga koy andi fii pour muy layal alxuraan. Mon ami, wool renfort, wool Mbacke Sakho.
Ci suba laa nga dégg muy xaraamal suñu gàmmu yi di daga dal gitaaram gi quoi, doo xorom dafa yabaatee wóor na Yàlla.
yàgg nga kaa jox.
Dama ne gis nga la Yàlla waxoon ña weddi ni maanaam buñ dee wax aaye alxuraan yi ngeen di lëbëje ak a rëbëje, loolu da ngeen koy moytu, loolu baaxul.
Waaw, mais li Waaw,
Dañuy wax ci alxuraan. May ma ñëw, may ma ñëw, may ma ñëw.
Maa kaana Muhammad min rijaalikum du aaya alxuraan.
Waaw, ma ñëw Mohamed, xam nga dañuy waxtaan waxtaan sérieux, dañuy waxtaan ci alxuraan waxtaanu sérieux.
Waaw.
Man wax naa leen sànq ni leen alxuraan ci kenn dong lañ ko wàcce. Alxuraan amul benn aayab alxuraan bu ñu wàcc keneen ku dul yonent bi, yonent Yàlla bi.
Waaw, léegi loolu fu ko Yàlla wax? Loolu nag fu ko Yàlla wax li laaj.
Amul benn aaya Amul benn aaya bu ñu wàcce ci kenn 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 ku dul ab yonent.
Wax ñu laaj la preuve bi, preuve bi lañ la laaj si yonent Yàlla Muhammad boobu noonu.
Te ci benn yonent dong la Yàlla wàcce alxuraan.
Preuve bi lañ la laaj, aaya boobu lañ la laaj.
Alxuraan moom ci benn yonent la ko Yàlla wàcce.
Waaw, mais loolu ana loolu ana preuve bi, ana preuve bi fu ko Yàlla waxee?
Li yonent yi bari bari. Bi mooy alxuraan ji ñi ngay jàng ni may jàng ni di ko jàng.
Waaw, mais fan la Mais fan la Yàlla wax ne alxuraan ci Muhammad laa ko wàccee?
Si ban yonent lañ ko wàcce?
Ah.
Exactement, lii may question bi.
Fan la Yàlla wax alxuraan ci Muhammad laa ko wàcce sallallahu alayhi wa sallam? Lii la leen laaj. Man waxuma ne amul de, man waxuma aayo amul de, mais yéen même bu amee mënu leen koo indi.
Yéen est-ce que alxuraan sax Buxaari bi ngeen est-ce que alxuraan bi si Buxaari?
Même bu amee mënu leen koo indi. Même bu amee mënu leen ko indi
Waa léegi yow mi nga xam ne yow da ngaa gëm ne alxuraan ci Buxaari lañ ko wàccee, mais yow gëmal loolu.
Déedéet de, man gëwuma de, dama ne est-ce que
Mais man li ma gëm moom, man li ma gëm moom mooy li alxuraan wax ni alxuraan ji moom ci kenn dong la wàcc, mooy yonent bi.
Astaghfirullah.
Moom la Yàlla tànn wàcce ci moom alxuraan. Man loolu laa gëm.
Kon léegi
Aaya bi lañ lay laaj, yow ñun gëm nañ loolu. Ñun aaya bi lañ lay laaj,
Léegi andil aaya bi, andil aaya bi.
Déedéet, déet, gëmoo ko kay.
ñu ko.
Ndax boo gëmoo doo laaj aaya bi.
Aaya Nasala alayka alkitaba bilxaqi musaddiqan lima bayna yadayhi moom.
Gëmoo ko.
Jërëjëf, mooy aaya bi.
Waaw, boobu de.
Non, de.
Ah, waa léegi alayka boobu.
Dafa nag Mohamed, may ma si tuuti. Aleyka boobu Buxaari la kan moo non, parce que du woon Buxaari sax. Kan moo la wax ne yonent bi la? Fan la Yàlla waxee ne yonent bi la? Yow aleyka lañ dégg de, aleyka boobu est-ce que du woon Tilmisi sax?
Alayka alkitaba bilxaqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa
Léegi dama ne aleyka boobu est-ce que du woon Buxaari wala Tilmisi bi ngeen di bañ ni?
Xam nga ne yonent bi la moom la jubla wax ndaxte.
Liñ leen bëgg a wax bi maanaam kiram yi ngeen di bëgg ñàkkal fayda di leen taxawal kayta taxawal saxaabatu kiram yi ngeen di ñàkkal fayda di leen tuutal ñoom bi maanaam
Fan la Yàlla waxee ne
Xam nga Yàlla
loolu yéen question bi PS la boo xamante ne dañuy leen di wan ni Saxaaba yi mënuñu leen a génne ci diine ji ni ngeen bëggee génne saxaabatu kiraam ci diine ji, loolu lañ leen bëgg a wax. Loolu kese mooy question bi de.
Bu Yàlla ne inna arsalnaaka bil haqqi basiran wa nasiran, maanaam bu Yàlla waxee ne inna arsalnaaka bil haqqi basiran wa nasiran, boobu xanaa yonent bi lay waxal nag.
Kan moo la wax du Buxaari? Man Buxaari laa ko jàpp.
Waaye ba waa xaaral, ba tey wàcce na la ci dëgg. Nga nekk ci waaraate gi ba tey waxu ko ne wàcce na ci alxuraan si yow de.
Déedéet, am kay, parce que fii nii bu ñëwaatee fii ne nasala alayka alkitaaba bil haqqi, loolu kay mooy dëgg gay mu waxoon rek.
Léegi ban kitaab, ban kitaab si téere Buxaari?
Yow mooy yow.
Waaw, léegi kitaab ban kitaab, léegi ban kitaab si téere Buxaari? Si kitaab Buxaari kon.
Ban kitaab? Est-ce que doon Buxaari wala Muslim?
Mooy saalikal kitaab laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin.
Non, kitaab moom téere, non, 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 kitaab téere la rek.
Mooy bi Mooy bi wàcce woon ci Moussa.
kitaab téere la.
Déedéet, waaye téere bi benn bii moo maanaam
est-ce que est-ce que mais est-ce que du
Bu Moussa ba la koy wax.
Benn téere bi moo amoon.
Bu Moussa la koy wax.
Téere yi ci des yëpp da ko doon.
Samsu yéegal ngay bind nii rek, Samsu yéegal.
Tabaaraka allazi nazzala al-furqaan ñëw na, waaye ala abdi la sa teg, waxul ba tey ala Muhammad de wala Muhammad.
Waa léegi
ala abdi la ci jaamam bala wax, ban jaam?
Waaye wa ansala al furqaana inna alladina ka maanaam bu waxee ne wa ansala tawrata wal injiila, xam nga kon kitaab bi mu jubloo wax moom ku ne xam na ne alquran la jubloo wax.
Ah déedéet, mais injil ak Tawraat ay kitaab
est-ce que du mooy Buxaari?
Parce que amoon na injil ak Tawreet mu doon ko xaajale, boolewu ko woon ci téere bi.
Waaw, mais kitaab bi Aboubacar?
lan moo la woon ne du lan moo la woon ne du
Ah waaye nag xam nga yéen li ngeen di def nii, li ngeen def nii da ngeen a bëgg a saboote rek gaa yi
wala Muwatta Malik wala wala Muwatta bu Malik.
Dama ne da ngeen a bëgg a saboote rek, waaye li ngeen di laaj.
Bàyyi leen bàyyi nangu leen yonent bi.
al islam Al islam léegi, al islam, est-ce que mën nga maa léegi mën nga maa may tuuti ma ñëw?
Alquran mooy téere bi nga xam ne moom la fi saxaaba yi moom la
Al islam, al islam, est-ce que mën nga maa al islam, est-ce que mën nga maa may al islam
Bu ngeen nangoo ne yonent bi mooy leeral alquran, ñu ne yéen ñi nekk ci jàmm.
Al islam, al islam, mën nga maa may tuuti? Man may ma tuuti rek, man ma am lu ma leeral. Maanaam lu tax man may ñuy def lii yëpp, ah, lenn rek la pour wol leen ngir ngeen yeewu tuuti, s'il vous plaît. Bu ñëpp defoon ni yéen, xolal ay yéeféer nañ jóge fële ñëw, dañuy xolal di weddi ñu, weddi loo ñu suñu diine ba mu jeex tàkk, te boobaa duñu am benn lay. Xam nga lu tax? Xam nga, may ma tuuti ma ñëw, may ma s'il te plaît, oh, may ma, may ma, may ma rek, jàpp si, xaaral. C'est que yéen dañ leen jàngal ay daggasante, ay box ba finalement pour ngeen déglu raison sax problème la si yéen, parce que mënu xoolal.
Est-ce que ëpp problème
afala taqiluuna bi? Non, non, non.
Na nga def le même, maanaam bu fi nekk di wax te waxu
Voilà, c'est bon, laisse-moi. Voilà, non, bàyyi ma ñëw rek sëñ bi. Man kay li Xaadim wax noté wu ma sax, mais lépp maa ngi ko enregistré sama bopp, sama biir boobu. Macha Allah, léegi mën naa ñëw.
Waaw, baax na, waxal, waxal, waaw, waxal. Ay duul nii.
Ah, subhanallah, jërëjëf. Léegi Xaadimu Xuraan, wax nga fi wax ju gudd joo xamante ne bii nii ñëpp dañ doon xaar nga wax leen li Yàlla wax, mais waxu Yàlla yi la nga xam ne yonent bi amul woon fitu def ko, muy dolli ci waxu Yàlla wala mu wax loolu ko Yàlla waxul. Yow Xaadimu Xuraan yaa ñëw fi 2025 di ko wax, maanaam di dolli ci biir alxuraan. Alxuraan tuddul tur, alxuraan ay nit lay waxal. Yow nga ñëw nga ne aaya boobu di wax ne wa minan naasi man yastari lahwal xadis, nga ñëw ne xawma kan Ibnu Xaaris lay waxal. Ibnu, nga ñëw dugal turu Ibnu Xaaris ci biir alxuraan, nga ne moom moo doon dem di xawma jënd ay musicien nangam, jënd ay paroles yu neex jox ko ay musiciens ñu koy way. Est-ce que Yàlla loolu lay wax? Déedéet. Yàlla daf ne am na ci nit ñi, Yàlla ay nit lay waxal sëñ bi, ay nit, ay nit, pas benn nit de.
Yow nga jël aaya bi def ko ci Ibnu Xaaris, xaw ma Ibnu Xaaris ne loolu mooy sababu nuzul bi. Kon yow dugal nga ci alquran loo xam ne yonent bi ñamewu ko woon a def. Yàlla dafa tëkku yonent bi ci loolu. Yow Xaadimu Quran nga ñëw fii def ko, xaw ma yow ban façon mbugal la la suñu borom war a jox, parce que li yonent bi ñamewul woon def, yow yaa ko def. Nga ñëw dugal Ibnu Xaaris ci biir alquran, nga ne moom la Yàlla di waxal ci aaya boobu. Kon aaya boobu musique lay wax. Te mbokk yi, déglu leen li Yàlla wax. Li Yàlla wax dafa leer, nit mën koo comprendre mooy ko. Yàlla daf ne d'abord, Yàlla daf ne Allahu nazzala ahsanal xadis, Yàlla kat moom moo wàccee ngën gaa rafeti xadis. Bu ñu fa jógee, Yàlla ñëw ci soortu Luqmaan, Yàlla ne wa minan naasi man yastari lahwal xadisi li yudilla an sabilillahi. Am na ñoo xam ne ci nit ñi, ay nit la Yàlla di waxal, ay nit, du benn nit, ay nit.
Waxul am na Am na koo xam ne la wax.
Am na ci nit. Waa déglul. Sëñ bi déglul, waa sëñ bi tëjee sa micro nga déglu ba pare. Nit ñi, képp koo xam ne da ngaa def loolu, da nga ciy dugg. Yàlla waxul ak benn nit de, déglu leen bu baax. Yàlla daf ne am na ci nit ñi ñu nga xamante ne dina dañuy jënd ay wax yu neex ngir réeral doomu aadama yi ci yoonu Yàlla. Imaam bi nga xam ne dafa ñëw di wax nit ñi loo xam ne Yàlla waxu ko fenn pour réeral ay doomu aadama ci yoonu Yàlla, aaya boobu day dal ci kawam. Nit ki nga xam ne dafa wax nit ñi ne leen ah ñëw leen ñu gàmmu, gàmmu diine la, mu toog di wax nit ñi ay waxu politique wala mu leen di wax ay waxu caaxaan yoo xamante ne ni Yàlla waxu ko, yonent bi waxu ko, kooku mi ngi réeral doomu aadama yi ci yoonu Yàlla. Ndax dégg ngeen bu baax li may wax? Ki nga xamante ne bii nii dafa dem jënd ay, maanaam ñuy jaay benn livre ne livre bi mooy jàngale islam, nga dem jënd livre boobu ñëw di wax nit ñooñu ci islam, te alors que livre boobu jàngalewu islam, alxuraan mooy jàngale islam. Jënd nga ay xadis yu neex pour réeral ay doomu aadama ci yoonu Yàlla. Lii la Yàlla di wax. Lan moo gën a honnête wax ji? Nga ñëw jël ay Ibnu Xaaris naan moo demoon jënd ko. Kan moo la ko wax? Fan la Yàlla tuddee Ibnu Xaaris ci biir alxuraan ne moom moo demoon di jënd ay texte pour jox ay musiciens ñu koy wax di maanaam di énervé yonent? Fan la Yàlla wax loolu? La yonent bi ñamewul woon def, yow Xaadimu Xuraan moom nga ñëw di def. Subhanallah, lépp ngir bëgg a daganal musique, ngir maanaam ngir bëgg a araamal ne Yàlla dafa wax ne musique, te Yàlla daf li mu wax dafa leer. Yàlla daf ne lépp lu mu ñu xaraamal faram fàcceel nañu ko ba mu leer. Yàlla xam na musique, Yàlla xam na baatu musique, Yàlla moo ñu bind, xam na li ne ci ñun, xam na lépp lu nga xam ne ñun li ñuy waaj a def ak li ñu defagul, Yàlla xam na ko. Yàlla ne lépp lu ñu xaraamal ñun doomu aadama yi faram fàcceel nañu ko ba mu leer, faram fàcceel nañu ko ba mu leer. Yaa amul benn aaya bu Yàlla wax ne musique dafa xaraam, amut. Kenn ci yéen du ko indi. Ngeen ñëw di wër-wërloo ci biir alxuraan di indi ay baat yoo xam ne firiwul musique, ngeen ñëw di wër-wërloo ci baat yooyu naan baat bi kat ah musique la war a wax. Ah déedéet, Yàlla daf ne lépp lu ñu xaraamal faram fàcceel nañu ko ba mu leer naññi. Donc képp te Yàlla nee na maanaam subhanallah, bu leen melal ay kàcc ci seen làmmiñ naan lii dagan na, lii xaraam na, bu leen ko def. Te Yàlla joxewu ci benn preuve, bu leen ko def. Xaadimu xuraan loolu nga ñëw di def, amul benn preuve ci aaya alxuraan bu lay wax ne la musique dafa xaraam. Yow nga ñëw di melal ci sa làmmiñ aw kàcc pour wax ne musique dafa xaraam. Fan la ko Yàlla wax? Indi woo ko, amut. Nga ñëw nga ne beneen bi mooy, beneen bi ma mentionné mooy nga ne Ibnu Mas'ul moo wax ne musique dafa moo waat.
Da ngaa réew, xam nga da ngaa xamadi.
Waaye déglu ba ma pare, bi nga fiy wax, wax nga ba sonn, kenn daggu la.
Maa la gën a xamadi foofu. Xam nga wax naa ba àgg, waxuma waxuma da ngay kàcc.
Waaye ma ne
Déggoo fen ma ne wax kenn day
Waaw, dama ne Yàlla moo ne bu leen melal seen làmmiñ aw kàcc naan lii dafa xaraam, lii dafa dagan. Yàlla laa wax.
Yow yaay kàcckat bi, yaa sëm sëriñ Ba Sakho, Ba Mbacke Sakho, yaay kàcc di fenal Yàlla. Yaa ngi dégg?
Waaye di nga wax dañ la déglu de.
Man maa la gën a réew fuuf. Pourquoi ngay wax ma da ngay kàcc?
Ma ne Bi ngay wax dañ laa dama ne Yàlla moo ne, Yàlla moo ne bu leen melal ci
Pourquoi? Fat li nga wax déggu ma ko. Réew bay xamante ne bëgg maa sa morom mooy nekk fi naa da ngay kàcc. Pourquoi?
Xaar leen, xaar leen, xaar leen, xaar leen, s'il vous plaît, gars yi.
Li ma waxoon mën naa cee jaaraat. Li ma waxoon dama ciy jaaraat.
Xorom ñaa, xorom ñaa, déglu. Respect, s'il te plaît, parce que moom wax na ba daaneel, wax dëgg Yàlla, waxu la lenn loo xam ni jël na ko lu ñagas teg ko sa der bi.
Dama ne
Donc
Ok, El Hadj, El Hadj, El Hadj, d'accord, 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 waaw, d'accord. Léegi man li ma wax dafa leer. Dama ne Yàlla moo ne, bu dee Yàlla waxu ko, neel Yàlla waxu ko. Yàlla moo ne bu leen melal ci seen làmmiñ aw kàcc naan lii dafa dagan, lii dafa xaraam. Yàlla moo ko wax, man waxuma ko. Beneen bi mooy ñëw nga fi nga ne Ibnu Mas'ud moo waat ne lii musique la.
Yàlla moo wax nangam te bu ma tudd, bu ma tudd, bu ma tudd, waxal sa waxtu bu ma tudd.
Waat da ngaa dégg ma tudd la.
Man tudduma la Fenn, man damaa pressé, man dama laa def croix, man waxuma say wax. Man tudduma dama laa croix.
Déggoo ma ma tudd la fi, dama ne déggoo ma ma tudd la fi de.
Ba nga ma waxee Imbécile laa croisé say mbir. Ba nga ne ma imbécile, c'est la pare say mbir, man du ma wax ak mais kon bu ma tudd.
Hélas hélas Hélas
Waxal sa waxtu bu ma tudd. Voilà, waxal sa waxtu bu mu tudd.
Léegi leer na.
Tudduma turam ah.
Léegi d'accord, bu waxal yow, indil say leeral.
Xorom Yow déggal kii hélas, man tudduma turam de.
Fekkee da nga waa déglul, indil say leeral nga ñëw, mais bul wax turam Xaadimul Quran.
Ok, tudduma turam. Léegi dama ne Yàlla moo ne bu leen melal ci seen làmmiñ aw kàcc naan lii dafa dagan, lii dafa xaraam. Yàlla moo ko wax, leer na, tudduma turu kenn. Léegi beneen mbir bi mooy moom nee na Ibnu Mas'ud moo wax, moo waat ne lii musique lay musique, maanaam moo waat ne lii musique lay wax. Sëñ bi, Ibnu Mas'ud boobu boo sukkandikoo ci moom da ngay am feneen problème, parce que Ibnu Mas'ud boobu moo indi ci ay xadis mu ne yonent bi moo ne falaxi ak naasi bokkul ci alxuraan, da ko doon jàngale ay yonent bi da ko doon jàngal Ousseynou ak Assane kese, mais bokkul ci alxuraan. Kon bu fi ñëw di ma wax ay Ibnu Mas'ud, nañu wax li Yàlla wax mu leer naññi. Foofu boo ma fa woowee da ngay am problème, bul dugg foofu. Nday lu leer ba pare nga ñëw fi nga ne jëlee ci Ibnu Mas'ud alxuraan moo gën a wóor ki nga xam ne nee na falaxi ak naasi bokkul ci alxuraan. Sëñ bi.
Ibnu Mas'ud moo ko wax.
Ibnu Mas'ud moo ko wax muy lu leer nañ ay xadis. Sëñ bi, sa waay, déglu ma ba pare. Dama ne gis nga bu ñu nax suñu bopp, Yàlla li muy wax bu ñu ci yemee duñu am problème. Fan ngeen amee problème mooy bu ngeen génnee waxu Yàlla bëgg a dem ci yeneen mbir naan diw moo wax li, Yàlla ko Yàlla waxu ko. Na leer naa ñi Yàlla buy wax ci nit ñi, am na ñuy indi ay wax yu neex, am na ñu jënd ay wax yu neex pour réeral nit ñi ci yoonu Yàlla. Képp ku indi ay wax bu neex pour réeral doomu aadama ci yoonu Yàlla, ci nga bokk, yaa ci dugal sa bopp. Yàlla day teg benn mbir, képp ku def loolu yow yaa ci dugal sa bopp. Aaya boobu day yee nit ñi pour que ñu bañ a wax lu nga xamante ne bii nii Yàlla waxloowu leen ko. Nañu yam ci li leen Yàlla waxloo bu ñu bëggee gindi doomu aadama yi. Yonente bi li ko Yàlla wax mooy fa zakir bil qur'an li unzirakum bihi wa man balax. Alquran mooy gindi nit ñi. Alquran la yonente bi wàccee pour mu xupp ci nit ñi ak ña nga xam ne da leen a jot.
Xorom.
Lii dafa leer naññi. Donc képp ku bëgg a képp maanaam buñ la jox, defal ndànk, buñ la joxee une heure de temps pour nga wax waxu Yàlla, nga ñëw fi di wax say wax, di wax say waxu personnel naan Ibnu Xaaris, Ibnu nangam nangam, saabu nuzul, saabu nuzul, di dolli ci alxuraan loo xam ne bokku ci. Problème boobu yow la ak suñu borom. Sëñ bi, billaahi wala te xam nga li ngay def bu baax a baax a baax. Nga ñëw indil ñu fi ay nit ñoo xam ne dañ ne falax ak naa si bokkul ci alxuraan, ngay wax ne ñooñu ñoo dëggal ne aay bi musique lay wax. Ku koo xam ne daf ne falax ak naa si bokkul ci alxuraan. Salaamaaleykum.
Macha Allah, xorom. Waaw, gën a xaaral Seexuna, attends, waaw, attends Seexuna, xaaral xaaral. Amir dafa bëggoon jël parole, doo tëj sa micro s'il te plaît. Amir, vas-y.
Waa kay. gars Maa leen waaw, maa ngi fi, maa ngi fi.
Amir, yaa ngi fi.
El Hadj, maa leen di nuyu ñëpp, di leen siyaar, di leen bëggee. Man sànq juste sax lu ma bëggoon wax bëriwul. Xorom moom nanguloon bàyyi ma expliquer rek. Xam naa dafa yaaxamte woon tontu ba il était sorti de ses gonds, mais bon, c'est pas grave. Man bon, Xaadim dafa am wax yu mu wax si loolu laa bëggoon am lu ma leer exactement ci cadre musique, parce que loolu yaakaar naa nekkul c'est la première fois ñuy waxtaan si lu jëm si cadre boobu noonu. Yaakaar naa am na xaw ma des mois, un mois en arrière, je ne sais pas sax, man na ko ñuy doon waxtaan si loolu ba amoon na ay questions yu ma posé woon ay borom xam-xam, macha Allah, yi nekkoon fii, ñu si doon andi ay leeral lu jëm si wàllu musique. Xorom si biir waxam léegi, bien vrai que je ne suis pas avec lui, wax na ni amul benn aaya bu exact, bu précis, bu concis comme yu mu amee si yeneen aaya yoo xam ne fii suñu borom mu ngi fiy tere, mu ngi ñuy tere ñun jaam yi ni lii bàyyi leen ko, c'est haram, c'est interdit. Maanaam amul si alxuraan. Maanaam déglu naa Xaadim nag ba mu jeex, bien vrai que am na andi na ay kii yu bëri, xam nga, andi na ay kii, mais yooyu noonu man su ma déggee bu baax, selon ma compréhension, ay junju la, ay junju. Léegi nag ay borom xam-xam ñoo ñëw préciser que ni fii nii suñu borom kat mu ngi fiy bëggoon wax musique, et cetera, et cetera, et cetera. Yaa ngi dégg? Mais man su lu ma yàgg dégg yenn borom xam-xam yi di si wax ne amul benn aaya, amul aaya boo exact bu précis buy interdire que ni fii nii suñu borom musique carrément la fay interdire. Léegi loolu weesoo, ma dégluwaat benn waxtaanu Serigne Sambay, macha Allah, Yàlla na ko suñu borom defal tawféex. Mu doon wax si benn kiiwam Jàngale mi mu doon def, muy wax si musique, mu ni musique comme lu sëñ Xaadim wax sànq, moom loolu la wax. Mais dafa ni musique boo xam ne da lay xirtal si suñu borom ak si lu jëf lu baax, musique boobu araamul, musique boobu araamul. Mais musique bi nga xam ne par exemple tey comme yenn musique yi ñuy gis fii parfois rek, xam nga, yenn fii gis góor jigéen yi jaxasoo yi demee noonu, c'est-à-dire parce que affaire yooyu noonu, boobu moom xam nga dafa xaraam moom di Yàlla, d'après sëñ Samba bi ma ko dégloo bu baax, xam nga boobu moom dafa xaraam. Mais man si loolu noonu laa gëstu, parce que yàgg naa déglu si samay magum taalibe, man si samay magum taalibe, parce que man dama di ab murit, di ab Baay Faal, teg si nekk sukorien, nekk kàkkoo ji. Peut-être ñu nekk si axlu boobu noonu war nañ mën a xam li may wax. Maanaam ñun ku si mel ni man damay baax, maanaam si pour ngeen comprendre, mooy tëgg ban bokkul ak tëgg boo xam ne ñëw fii taxaw kee taxaw fee taaxu ran rang tang tang rang tang tang jële fee. Nee na tëgg la boo xam ne tëgg boobu suñu samay magum taalibe ak suñu yoon bokk nu ñu ko jàngalee mooy tëgg boobu noonu. Tëgg boobu lan la? Ban façon tëgg la? Tëgg woote la. Am kuy sikar taxaw si digg sàppe bi di yëkkati ban baat? Baatu laa ilaha illallah. Yaa ngi dégg? Di yëkkati baatu laa ilaha illallah, maanaam tey pour woote jaamu Yàlla yi, woo jullit ñi ak ñi nga xam ne ñu dul jullit pour ñu ñëw teewee loolu noonu, teewee fu ñuy tuddee baatu laa ilaha illallah, teewee maanaam fu ñuy màggalee Yàlla suñu borom, di fa tagg Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga loolu tëgg boobu noonu man si laa yëngu, pour ngeen comprendre bu baax. Léegi loolu noonu ma jàngee si lu bëri, parce que di nga gis koo xam ne sax du jullit, mu ñëw fekk suñu kuréel taxaw ñuy baax di kañ Yàlla suñu borom, di ko tudd, di tagg Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ak suñu kilifa yu tedd yi ñu am fii. Kooku noonu.
Tëgg noonu, guitare rythmique bi ko koy tëgg noonu, guitare solo bi ko koy tëgg noonu, kay tëgg tabala aussi noonu. Dafa am ay règles yu muy suivre. Loolu boo ko combiné, moom la ñuy wax musique. Moo bi nga xam ne nag sànq ba léegi kenn tudd ko, moom la El Hadj tudd sànq, li ñuy wax a cappella mooy c'est sans instrument. Loolu munta xaram parce que c'est ce que utilise un poète, ce que utilise keneen koy tagg leneen. Mais El Hadj moo leen jox le mot exact bi nga xam ne moom la Xaadim Xuraan waroon utiliser, mooy a cappella. Léegi nag yow li ngay def nii.
Léegi instrument moo xaram.
Subhanallah, waa non.
Dañuy waxtaan ndànk rek, ah Xupe, donc dañuy waxtaan rek bu la
Man xoolal, xoolal sànq, non mais c'est-à-dire que sànq ba léegi yow, le discours qu'a fait Khadim daf la métti ba dafa yàgg, mënuloo retenir sa bopp. Yow nga ubbi sa micro, kenn daggu la, bu dul liñ ko offensé mu ñëw cabaxal la. Ba léegi fii kenn ubbi suñu micro, même Amir bi mu ñaanee sax da ngaa bañ nga jël. Mais donc s'il te plaît.
Non, dama bëgg ñu sottante xalaat rek, waxtaan.
Non, dinañ sottante xalaat. Man dama la wax la définition de musique déjà. Nañ xam lan mooy musique ba pare. Li tax ñu xaraamal musique, nee naa la musique mooy le fait ñu jël certaines combinaisons de sons pour suivre ay règles pour mun a produire un son final. Loolu mooy musique. Man je suis clair ci li may wax. Xaw ma sax naka laa ko mën a ay laaj bi ma gën a ay ci tekkim wolof bi, xam naa sax peut-être mën nga ko tekki après. Xam nga loolu laa la muy loolu la musique di signifier. Maintenant li El Hadj andi nag tam mu am solo lool mooy a cappella. A cappella moom foog naa ne kenn du la ko jàngal, xam nga ko. Maintenant boo demee ci suratu Luqman, xam nga foofu dafa am benn adjectif boo xam ne mooy dëggal li Xaadim doon wax léegi. Xaadim waxu fi li nga wax sànq. Xaadim dafa andi contexte bi tax Yàlla wàccee aaya ba. Honnête dans la vie, te yow loolu comprendre nga ko, mais bu ko dévier ci ni mu waxee, dafa andi contexte bi tax Yàlla wàccee aaya.
Contexte boobu mooy danger bi, Xupe. Est-ce que comprendre ngeen li may wax man tamit?
Mais on te comprend, mais laisse-moi finir, laisse-moi finir. C'est-à-dire que damay bañ nga waxal nit ki loo xam ne waxu ko, parce que après dafay andi ay réero ak ay xuloo yu baaxul. Xuloo bu bon sax am, bu baax sax amul. Donc loolu lay éviter. Xaadim daf la expliquer parce que nit ki boo koy déglu, même soo ko contré àndu leen, nit ki boo koy déglu da nga koy dégloo xel, nga xool ni muy raisonner ak li muy expliquer. Après yow nga doog a mën a rebondir. Mais il faut pas juste contredire parce que ànduma ak yow, lépp loo wax rek dama koy faxas. C'est pas comme ça. Man par exemple bokkuma ak yow pas-pas, mais terewul je te respecte. Et puis parfois tu as certains raisonnements boo xam ne je l'accepte.
Mais bokkuñu jëmukaay, bokkuñu diilukaay, donc c'est pas la même chose. Mais aaya bi, wa mina naasi man yastari wal xadiis yi, ba aaya ba jeex foofu, lim la wax, c'est-à-dire que dafa am benn adjectif boo xam ne dafa garaaw a garaaw a garaaw. Boo ko tekki woon ci français sax, yow da ngay daanu, xam ne lii musique la, parce que dafa am benn adjectif bu ma nekk, mooy le adjectif plaisant. Plaisant, boo koy tekki, mooy loo xam ne daf lay procurer du plaisir. Fekkente ne xam nga bu baax li may wax là, tu peux ouvrir ton micro pour ñu échanger, y a pas de souci. Ce qui est plaisant mooy quelque chose qui boo xam ne daf lay jox plaisir, mooy loo xam ne day agréable boo ko déggee. Dégg boobu ngay dégg nag daf lay yëngatuloo. Mais nag le fait que mu nekk dans un contexte boo xam ne dafa am ay instrument de musique bu lu koy def, loolu moo tax ñuy wax ne dafa xaraam.
Waaw, léegi xuppe, léegi naan soow plaisir la wala naan soow?
Mais yaa ngi boole ñaar yu bokkul. On te parle de loo xam ne, on te parle de, xoolal, on te parle de lui, maanaam nopp li muy dégg. Xam nga naan soow doo ko dugal ci nopp pour dégg. Naan soow doo ko dugal ci nopp pour dégg.
Waaw, léegi
Léegi musique.
Léegi jurgootu nag, jurgootu.
Ci nopp la jëm.
Plaisir la wala plaisir la jurgootu? Wala dafa xaram?
Plaisir la.
Dafa xaram.
Mais ne nous dévie pas, xorom yow it. Jurgóot plaisir la.
Damay laaj rek.
Da lay jox plaisir. Dafa mel ni nga ne ngay jaxasoo léegi boo jaxasoo Waaw, xaaral, jaxasoo sa soxna te da ngay am plaisir.
Léegi ndax dafa xaram? Waaw, déedéet, jurgootu léegi man su ma jurgootoo damaa njaaloo? Déedéet.
Ne nous dévie pas.
Waaw, déedéet, déedéet, du benn jurgootu. Dama ne ah, déedéet, déedéet.
Bàyyi sa tappale yi.
Bul daw foofu de.
Bàyyil sa tappale yi.
Xaaral, xaaral, ndax
Yow.
Coupé.
Xoola, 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 man je te trouve parfois pertinent, mais là moom franchement tu es yaa moom yaa ngi ci bas niveau.
Non, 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 xuppe, xaaral, xuppe, xaaral, xaaral, xuppe. Vraiment man bëgguma waxal Yàlla lu mu waxul te bëgguma yokk ci Alxuraan, bëgguma cee wàññi.
Yow da nga juum. Des fois bi nga tekkee aaya bi.
Non, xaaral, déedéet, Juumuma de. Déedéet, juumuma de, xam
Waaw, sama temps la. Man dama lay wax may pour ñu échange, mais sama temps la. Su ma la waxee nag xaaral, da ngay xaar. Daf ne la Léegi bàyyil ma liiral la ko.
Waxal, waxal, waxal.
Daf ne la: et parmi les hommes il est quelqu'un qui, waxu la ay nit de, daf ne la am na koo xam ne benn science qui est dénuée de science achète de plaisants discours pour égarer hors du chemin d'Allah et pour le prendre en raillerie. Li mu la wax foofu dafa leer. Moo tax maa la adjectif bi ca gën a garaaw, plaisant discours. Plaisant mooy lan? Mooy loo xam ne da nga koy dégg mu lay jox ay plaisir, sa yaram di yëngatu. Loolu nag boo ko mënta tekki musique, maanaam loolu mooy déggloo alxuraan. Man loolu la jàpp. Léegi nag li gën a am solo foofu mooy El Hadj daf la ko wax, acapella, musique acapella benn élément la boo xam ne dañ ko yóbbu ci musique parce que mooy la base même, parce que c'est la voix. Loolu lañ jël nag yokk ci ay instrument mu ñu lu tuddee ko nag musique. Loolu nag moom boo ko dindee moom, man wax dëgg fa Yàlla xamatuma lan ngay tuddee musique.
Waaw, léegi même ma ñëw. Xam nga xuppe, xam nga tey jii nii da doon baax nga indi aaya boo xam ne Yàlla daf ne musique dafa xaraam, mais xuppe, déglul bu baax aaya bi mu wax.
Waaw, mais Mooy aaya bi ñu la jox, wa mina naasi man yastari.
Waa xaaral, ma firi aaya bi nga déglu, comme ça ñu honnête, ñu xool ba xam aaya boobu musique mi ngi ci biir wala déet. Déglu bu baax.
Bismillah, aji bisa.
Xuppe, Yàlla daf ne am na ci nit ki koo xam ne day jël jënd ay wax yu neex.
Liiral aaya bi, liiral aaya bi, liir ko ba pare, liir ko ba
Waaw, Yàlla daf ne wa minan naasi man yastari laxwal xadiisi. Waaw, déglul sëñ bi, man nekkuma ci ay wa min wala wa mi wala nekkuma ci loolu de, da ngay déglu rek.
Minan.
Dama ne waaw, déglul, man nekkuma ci loolu.
Naasi bi dafa am shadda.
Newuma ci loolu, déglul. Da waaw, dég coupé s'il te plaît. Dama ne Yàlla daf ne wa minan naasi, am na ci nit ñi ñoo xam ne dañuy jënd ay wax yu neex pour réeral nit ñi ci yoonu Yàlla.
Aay bi eggalil aay bi
Wax bi léegi wax bi waa léegi wax bi de, waa déglul xuppe s'il te plaît nag. Yow xam nga sax yaay réclame pour ñu déglu, déglul.
Sama temps la de, man maa la bàyyi nga wax, sama temps la.
Waa déglul, waa déglul. Waa léegi nag, waa léegi nit ki dafa jënd ay wax yu neex, ki nga xam dafa jënd ay wax yu neex ñëw pour réeral. Waa déglul.
Minan naasi man yashtari.
Waaye xuppe, déglul nag. Xam nga sànq wax nga fi aay bi, kenn daggu la. Wax nga fi aay bi ba pare.
Wax ko.
Ya wax nga fi aay bi, yam fi nga yem, ne ba fa mu yem, kenn daggu la. Léegi waxal, déglu ma wax léegi.
Waxal début bi parce que début bi moo ñuy intéressé. Waxal début bi.
Waa Yàlla def ne wa minan naasi man yastari laxwal xadiis.
Yastari.
Li Waaw xuppe, man est-ce que mën naa waxtaan ak yow nii?
Man yastari.
Damay déglu sëñ bi. Ñun man nekkuma ci lii ngay ay yaa chi newuma ci loolu. Déglu bu baax li ma Newuma ci loolu, déglul.
Astaghfirullah. Waaw.
Yàlla daf ne wa minan naasi man yastari laxwal xadiis. Lu mu ci teg?
Li yuddilla an sabilillahi, ngir réeral doomu aadama yi ci yoonu Yàlla. Yàlla daf ne am na ci nit ñi koo xam ne day jënd ay wax yu neex.
Ah, tu vois, léegi Tu changes.
pour def lan? Waa sa waay doo waa, mais sa waay doo déglu nag sëñ bi.
Da nga là tu changes.
Waaw, mais waay man lii laa bañ quoi, déglu nag.
De sama temps la. Man maa la may sama temps la.
Déglu ba pare.
Man maa la may.
Waaw, mais xuppe Déedéet, waaw, déedéet, déedéet, d'accord ma lii de, da ngaa wax ba pare ma déglu, déglu ma wax léegi. Dama ne Yàlla moo wax ne am na ci nit ñi koo xam ne day jënd ay wax yu neex pour réeral doomu aadama yi ci yoonu Yàlla, pour réeral doomu aadama yi ci yoonu Yàlla. Donc ki nga xam ne dafa jënd ay wax yu neex réeralul kenn, kooku boppam lay réeral. Mais dama ne ki nga xam ne dafa jënd ay wax yu neex, nit mooy jënd ay wax yu waay xuppe yaa ngi ruube de, nit mooy jënd ay wax yu neex pour réeral ay nit ci yoonu Yàlla. Sëñ bi, yow nga ne yow nga ñëw fekk ñoo xam ne instrument guitare, ñu créé tama git, créé guitare, créé ay clavier, nga ñëw ne Yàlla clavier yii lay waxal. Ana clavier ci biir aay bi? Ana batterie ci biir aay bi? Il faut ñu honnête. Yàlla ay nit lay waxal.
Kon yow léegi Yàlla dafa war a tudd clavier, batterie, guitare.
Waaye sëñ bi waaye sëñ bi Yàlla moo ne lépp lu mu ñu xaraamal faram fàcceel nañ ko ba mu leer. Da ngaa weddi aaya boobu, da nga ko weddi. Fan la Yàlla wax ne musique dafa xaraam? Fan? Amut. Xuppe, bàyyi leen di jël aaya boo xam ne waxul ci musique, ngeen ne musique lay waxal.
Luqman sourate 6.
Bàyyi leen loolu.
Luqman sourate 6. Boo ma tekkilee de plaisant discours léegi lan mooy plaisant?
Waaw, ma ne aaya boobu képp waaye sëñ bi boo
Lan mooy